Ñi ngi leen di baaxee garab gu am solo te baax lool gu tudd mos xam. Mos xam faaw nga mos ko door a xam njariñam. Cëslaay li mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Aminata Fall, nangu ndigal te daa ko jëfee, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaar ci doom ju tedd ji di xalifaam di Sëriñ Fadilu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kattan. Waaye nag mu yegg si ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fatikan mi nga xamante ni yàgg naa gëstu lool, yàgg jaxasoo ak mag ñi, doon ko yaatu, doon ko yéwén, laabir itam, bëgg ñépp mën a faju, mën a wér, ba gën a mën a liggéeyal ku tedd ki, rawatina subhanahu wa taala. Garab googu nag yaatal na ko ci mbokki jullit yi rek, rawatina mbokki taalibe yi, muy mos xam. Mos xam nag dana faj ñi ñuy wax ñàkki nelaw, na ngeen ko bàyyi xel. Mos xam dana faj ballonnement, biir bu sol ngelaw. Mos xam dana faj jabet, lu ci aay la lool ndax da koy fekk ci lu baree bari, rawatina bët yu lëndëm. Dana faj itam fibrome, estomac, prostate, rawatina lii tax soxna yi di bég fu ñu toll, muy wàllu kattan. Mos xam lu ci ama am solo la. Mos xam li muy faj bari na lool ba neexutalim. Yow mi nga xam ne da ngay yittewoo mos xam, wooteel ci numéro bi: 77 448 95 23, 77 448 95 23. Kooki boo ko jotee dana la gindi ci tawat jum mën a doon, nan ngay jëlee mos xam. Soo ko mosee da nga ko daal di xam ba faw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Séeréer. Waaw, séeréer, yow, ana Dame Ndaw?
Jee, kooku de boo ko xoolee, xam nga antenne Njakalak. Antenne Njakalak laa koy xoolee.
Ak a bon yow. Dame kay man damaa jaaxle man.
Man de daam dama yaakaar ni yàgg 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 dina dem nataal ma.
Nataal ba?
Nataal ma, xam nga nataal ma. Boo bëggee dem ay sa numéro daal amatul. Sa yére peinture bi amatul. Loo bëgg rek da ngay dem ñu nataal la.
Dame de man damaa jaaxal man.
Waaw. Ay waay waay waay, Père Mbaye nag. Ah, Père Mbaye.
Ah?
Père Mbaye, da ngaa nekk ci li xale yi di wax ndoxaan bi.
Ah, Yàlla tere, ah, Yàlla tere.
Ah, xool gone gi nag.
Xam nga ne Pam mu ndaw ba yaayam demee ba tey ñaar ak wéré di moo ko ci fee mu nekk, waaye xam nga ñi ma nekk neexuma. Yaa ngi dégg kii nii, xamoo kii kan?
Wet nga ci kër gi de, lu la neex def.
Ah, moom kay wéet naa moom, waaye sant Yàlla rek. Sant Yàlla, kam nga géer ñi bawuñ ma. Ah, Nday Aram Fay toujours li muy ñëwee. Ah, Koddu Fay, macha Allah.
Ah, Ndey Aram moo indi yegg bi dégg.
Moo ko indi.
Rey naa ci sama bopp. Xaaju guddi laa yeewu foog duus bi.
Ndey Aram de yooyu lay def.
Ay waay, kooku
yeneen yu gën a farax yooyu sax da koy defaale de.
Kooku mën na Mën na teraanga.
lu ne la may defal ndeysaan. Lu ne la may defal.
Mën na teraanga de.
Macha Allah.
Jàpp ko fukki loxo ak juróom.
Ah, jàppale ma ko.
Ku jar a jàpp la.
Ndey Aram moom, macha Allah.
Xam naa ne contentement bi ma amoon bii, li ma lekk, li ma ndogu. Xaw ma kañ laa ko gëj a ndogu.
Ndey Aram day def yooyu.
Ay waay, Ndey Aram.
Ndey Aram kii, ah, Pap mu ndaw.
Waaw.
Pap.
Waaw. Sa doom ji yar ko.
Alaaj, koor gi rek jàppagul rek sa weto yu métti yi.
Bul toog fii de, toogeel nii.
Non, jarul toog sax, jarul ngay toog. Ndax dama lay yónni. Pape, sa colo gii ngay colo nii, colo xaj gii ngay colo ba ko.
Moom nag du sol lu ko, lu ko.
Del xool yi li ma la waxoon barki dem, yëfi nit ki yiw dee ko def. Yow looy mel ne ab rapport buñ saaga nday nii.
Lii yëfu nit ku yiw la, yiw la.
Yow li ngay mel ne dim xaalum doon.
Man kaana laa, Man kaana laa, kaana.
doo sa bopp. Doo kaana de.
Ah, kaana laa de man.
Xoolal, sa tante Ndeye Aram Faye. Dem fa léegi. Ne sam papa nee na yow rek lay déglu. Demal wax ko loolu, dégg nga? Waaw, demal rek nag wax ko loolu, dégg nga?
Mooy yow sa baay daa am ci kaane. Yàlla fay na sa baay.
Fooy laa dem. Yow, yow, yow.
Dana ko rey.
Lan la do?
Ah, Père Mbaye. Silla. Siyaar naa la. Silla. Ay, am jàmm.
Silla, Silla, Silla.
Naka mu?
Ah, Ndiaye, namm naa la, Silla.
Maa raw.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Kaay toog, bismillah. Kaay toog. Silla. Ñu ngi lay siyaar baax, toogal. Silla. Ñu ngi lay siyaar baax yëpp. Silla. Daal li moom mën naa tege nii.
Sëñ bi, respect boobu ak civilisé.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi fi.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Ni la.
Arikalla.
Arikalla.
Ana waa kër gi?
Ña nga fa. Yow da nga am ci kaane.
Déet, Pape mu ndaw dee na ne.
Wal xelal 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 wal xelal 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 xelal.
Déet, déet, moom yooyu lay def. Pape, indi naa ko ci ngéwél gi ba sonn, waaye moom nañ day rab.
Waaye yéen na nga dem. Waaye ana seen ëtt?
Ëtt baa ngi nii, kër gi, ah, kër gi daf cee nag.
Ana sa ndaa?
Yëpp waaye ba ma yow yooyu yow de yow kañ nga gëj ci kër
Fii daa tuuti. Fii suba dañuy woo maçon bi ñu toj. Fii yaakaar naa dinañ woo Pablo, bu fekkente ne yow bâtiment bi moom nga ko jox, xaw ma loo ko jox, fii danañ ko toj, ati bi daa ndaw. Te yow beneen bi ci tege mooy.
Yow eh.
Noppi.
Yaa ngi gis.
Indaale ma ci ay.
Anka yaa ngi gis.
Waaw.
Kii nga war na ko Ku nekk ci dëkk dugg fi nuyu woon nit ñi.
Yow an sa jabar?
Mais boo war a nuyoo kay.
Xanaa kii séeréer la.
Boo ma ko waxee nag sax bon war na maa laaj ndax séeréer la.
Kon kay sa baay séeréer.
De njaxat yaa ngi tooñ nag. Li ngay waaj di laaj ji lan la?
Rey naa juróom-ñaari nit, wax ko mu moytu ma. Juróom-ñaar lee naa.
Moom moo bëgg a mot.
Waaye an sa dëkkandoo bi noonu tooñ ki nga doon wax fii.
Baal di ma dugal yow, baal yooyu, baal di ma dugal fii, déggoo fi ma ne kenn dañ koy tooñ fii.
Ah, léegi daal wax ji mooy ñun koor gi weer wi day feeñ suñu dëkk ginnaaw suba, xaw ma suba. Loolu nag laa tax ma bëgg a daw ñëw fii.
Naa fekk nga def koor gu nekk ci 10 faneelu koor, xaw ma 11. Nga naan de weer wi day feeñ suba ak day feeñ ginnaaw suba, régleel sa bopp. Dama bëgg nga dalaan ñu ngi ci weeru koor. Xanaa koor la ni waay, luy sa problème yow?
Koor gi.
Ah, mooy sa problème.
Waaw.
Ah, loolu tax nga kii.
Kii neexul bi neexul bi ku ñàkk jom la. Leer na ma wóor.
Jom, yow da ngaa jàpp nag maa ragal.
Leer na ma wóor.
Nga ne?
Waaw. Daa jàpp na maa xol.
Eh eh.
Na ñëw.
Eh, njaxat njaxat.
Na ñëw, na ñëw. Séeréer nga ñëwal.
Gaynde guy nelaw kenn du ko yee.
Waaw, yow nga biddanti bu yàgg nga naan la.
Loolu laa lay xamal ne sama déplacement nga jub ci yow. Yow.
Ma ñëw foofu noonu séeréer bàyyi kii.
Yàlla fàttewu leen nag.
Waa demal rek.
Père Mbaye, Père Mbaye. Kii maanaam ay waxam, ay langaasam dañ koy war a defaraat, dañ ko war a jàngal àdduna. Kii xamul àdduna. Kii maag moom duñ nekk ci kër gi de. Dama lay wax lu leer nañ nag. Waaw, lu mel ni une heure laa lay wax. Mbir.
Séeréer, man kay xam nga ne yaa ma ko gën. Kii damay lijjanti ay 18 am léegi mu may ma kër gi. Waaye nag yow it yaa ma mën a jàppale ci lenn li ah.
Kii kat daa ñëw nitewu.
Waaw, noonu nite wata fii nag ndax dëgg Yàlla sax nag ñu nite bëriwul fii. Moom bu ma ci génne daanaka kër gi ñu des ñëpp ay xaj lan, waaye nag.
Kaka man kon ci laa bokk.
Déet déet déet, buy ma waxewu ma foofu. Waxewu ma foofu. Waxu ma ne yow ab xaj nga. Waaw, soreewoot yooyu nag, waaye maanaam li ma bëgg nga xam ko mooy dama bëgg lépp luñ ci man di doon nu waxtaane ko, ndax kii gis nga ko ni mel, jikkoom la yor.
Père Mbaye.
Lan la?
Waa douche bi fa la ne.
Ah, waaw, Toogal xar.
Gan gi de barke. Yow.
Waaw, toogal moom xar.
Waxagoo dara.
Yow Sylla. Ana Sylla?
Waaw.
Yow Sylla kaay.
Gan gu ñëw guddi laajte duus. Yow laajtoo saabur bi ngay fanaan sax ndax di laajte duus. Yow xanaa li nga xadee diis na.